Tey sa loxo.
Zaay Zaal. Jaare.
Lii mooy Omar Mbana.
Omar Mbana.
Bàyyi ma seen.
Waaw, bay ah.
dégg Fourne bi bàyyi ma seen, fexe leen ba fay ko ci nag, bu leen jël fourne bi day lu tey lu leen tere. Ngeen jël fourne bu 2000, ngeen jël fourne bu 100.
Dëgg Yàlla.
Xam nga li mënul ay almasaaji.
Déedéet.
Ñu koy xaw fu ñu koy waxee, waaye nañ jëm ci ndogu li rek.
Fourne bu 2000 xanaa mooy bi ànd ak gaz bi.
Waaw, moo gën.
Waaw, moo gën a yomb moom.
Waaw, 2500 bi.
Moo gën a yomb.
Joxaale gaz.
Ay waay ndaw Samba. Waaye loolu dafa jar wax joxaale gaz.
5000 mooy gaz. 6000.
Ah, bu dee 10 000 mooy ànd ak gaz.
Bu dee 6000.
6000.
Da lay joxaale gaz.
Nga jox leen seen xottu gaz.
Bu paree nga jox leen seen.
Mais nag jar na ko de, jar na ko de.
Waaw, cool na.
Moo gën a.
Waaw, jërëjëf yaay. Yal na Yàlla fay.
Ñëwal. Mu ngi lay jàppale dafa.
Kii mooy Saliou.
Waaw, Baye Fall bi.
Saliou la.
Baye Fall bët baa ngi nii de.
Ah oui.
Man ko fi ñu defar.
Baye Fall du dara. Baye Fall bu réew nga. Baye Fall du réew te da ngaa réew.
Baye Fall bët baa ngi nii de. Barke Yonent bi. Taw feex na.
Yow yàq rek lan ngay def fii, lan ngay def fii? Dégg nga.
Koor gi daal a ngi nii, muy metti nii muñ rek.
Non, yéen laay xaar ma jiite leen.
Chaque at nii lañ koy defee.
Dëgg la.
Jox ndogu. Defar ay ndogu.
Dafa doy loolu dina nangu ko.
Waaw.
Ay
Daaw nag daa tombé na corona gi.
Waaw, moo tax.
Boole ko
Waaw, ñu wàcce kaamil fee suñu saal ba dañoo wàcce.
Non, maanaam ay kilifa duñ toog yor soxna jàng
Suñuy ginaar, suñuy salaat. Waaw. Daal di rek bégal gaa yi, ànd ñoom ñoo àndandoo koog ñoom.
Loo jëloon ci
Waaw, kii mooy Rapathia.
Rafet na Rapathia.
Waaw, mooy gérer mbana bi.
Mooy Rapathia.
Comme d'habitude, waaw.
Ah.
C'est le bége.
Caare Rafa. Ah. Dëgg la.
Waaw, rabat moom xam nga Yàlla daa dogal ñu bokk ci.
Ah.
Waxuma la rabat waaye bët dañ cee bokk.
Dëgg la.
Kon bu rabat waa rabat xewle dañuy ñëw, suñu participation lépp lañ ciy def. Mooy ñu ñëw gérer mbana yi, ànd ak ñoom ambiance bi xam nga. Waaw, comme li ma wax sànq rek, rabat rab na ay diggante yu bari, maye na ay sëy, def na lépp. Ak si waaw. Yàlla jàmm yàgg.
Aja caar naa la. Yaa ngi ci jàmm. Jaajëf waay. Makal la. Jaajëf grand. Naka ko koor gi? Ba méttiwul?
Ñu koy gérer rek.
Yaa ngi koy gérer nanka.
Tànn soo naree nekk sama tànn, yàlla naa tàkk.
Sa baay de may jàll ci ginnaaw.
Yàlla naa tàkk. Baay ban baay ban baay.
Sa baay Arouna.
Ban baay Arona moo.
Kii mooy As Gueye.
Mooy As Gueye.
Waaw. Demba kenn du ko présenté.
Mooy kan?
Waaw, mooy Idrissa. Waaw.
Idima.
Idrissa.
Ah, ba loolu
mooy booy bu tër boobu noonu rek.
Ah, waaw.
Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr.
Waaw. Moo fi nekkoon njaatig yow.
Cheikh Sarr day
moo nekkoon patron. Di ko nettoyé loo ak yooyu.
Ah.
Waaw. Mooy Cheikh Sarr.
Supprimer.
Pardon.
Tey bu supprimé. Ma boo ko supprimé, boo ko supprimé.
Waaye man sama fou de ça.
Carte daa am virus, bu ko supprimé day yàqu. Mbaye Ndiaye.
Baye.
Mbaye Ndiaye moo Waaw.
Ah, Mbaye Ndiaye, Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye.
Kooru ren gi moo ci nekk doomi Saneex. Xam nga doom la, xam nga sax Saneex.
Ah.
Salif sama mag. Waaw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw.
Doomu Saneex ji, waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Defal ni kaay tudd kii ay naa la, waaw. Ay naa mooy patron ñii ñëpp nag.
Ay naa.
Ñii ñëpp moom, waaw, mooy seen patron, waaw. Waaw. Kii aji moom la ñuy waaj a takk.
Waaw, mooy borom lii te
Waa ji daa ñàkk dikk ci weeru koor naan day takk.
Borom teeñ yi.
Aboubacar yi nii naan ko Ndaayaan.
Ndaayaan.
Waaw, Aboubacar Ndaayaan.
Ndaayaan.
Waaw kay, ma ngi noonu. Waaw.
Defaat ci
Kii mooy Fatou Kiné. Waaw, artiste comédien.
Man waxuma de ba tey.
Kii xam nga Bambino.
Non, ki xawma ko de.
DJ Bambino. Star DJ la woon waaye léegi nekk nee na artiste comédien. Abdou Karim Mbaye.
Abdou Karim Mbaye.
Waaw, moom mooy président. Xam nga nan bët.
Bët, waaw, moo yore bët. Waaw, affaire yi moo yore wàllu kii, gis nga lépp moom la. Dëgg la. Ah waaw, dégg nga. Waaw, mooy Karim Mbaye Séri Mami Camara.
Sa contrat mën nga fay.
Waaw, mais c'est son contrat. Vraiment moom laa jox xaalis bi.
Wala yow kese kese bët kese kese promoteur Kese promoteur bi mën nga ko fay.
Moom laa ko jox. Moom laa ko jox.
Ah, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen wax déwénati leen, fekkee leen déwén, baal leen ñu àq, baal nañ leen àq. Yàlla yàlla buur bi boole ñu baal, ñu fekkee ay déwén yu bëri. Ah, dañoo ñëwaat tey ci suñu ndogu annuel yi nga xamante ni ren mooy 11 ans ñu di ko def. Waaw, kon ñu ngi koy fekkee di ko def ci wàccee kaamil, guddi gi ñu joxe ndogu, après ñu ñaanalante ba déwén incha allahu rabbi. Chaque 15e jour koor dañ koy def. Ren nag ñu daje fii, yàlla dogal ñu daje fii suñu wosil, suñu jëwriñ bi Modou Mbacke, Modou Ahmadou Mbacke mi ngi nii taxaw sama càmmoñ. Ma di ko laaj Modou Mbacke, noo def, nuyu téléspectateurs yi lay seetaan, après nga ñëw ñu waxtaanee koor gi.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba bu wér, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou yàgg fi lool.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal aussi waa bët. Li nga xamante ni moom la ñuy def muy di joxe ay ndogu. Ban ko commencé di def ak léegi yàgg na, ay at yu bëri la. Ah, di leen ñaanal suñu borom yokk leen, kàttanal leen, ñu yàgg koo mën. Suñ ci di ci jiital rek ki nga xamante ni daanaka moom moo nekk ci bopp bi mooy Abdou Ka Arouna Mbodj, ànd ak Abdou Karim Mbaye ak soxna yi nekk seen ginnaaw yëpp. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm bu baax a baax. Fii nag saa bu ñu nee weer wi feeñ na, xel yëpp day dem ci 15 fan ci koor gi. Bu ci demee artistes yëpp dañuy àndandoo ñëw fi nga xamante ni mooy kër suñu baay bu màgg bi nga xamante ni mooy Papa Arouna Mbodj, defee fi li nga xamante ni mooy ndogu yi. Kon ñu ngi sant yàlla baax bi mu ñu fi bàyyiwaate bañ fekkee ko ren. Di santaat Serigne Touba bu wér, di la sant bu baax yow Alassane aussi waaw.
Ah, jaajëf Ahmadou Mbacke, lu ma gis déggee kàddu yi rek mooy ci sa biir xol bi la jógee. Xam naa ne ci xolu téléspectateurs yi la jëm. Bi ñu sampee ndog yi ba léegi mu ngi dox ba tey ñu dajewaat fii. Tey lan nga yëg quoi en tant que Modou Mbacke quoi, en tant que frère?
Waaw, yëg-yëg bi ma am mooy xam nga nun ay jullit lañu. Te ku ne ku xam jullit xam ne weeru koor weer la wi nga xamante ni da ci profité, ndax suñu borom moo ko wax. Ah, ndax yàlla suñu borom nee na weeru koor weeru promotion la. Weeru promotion nag bu ñëwee da nga ci profité ngir la nga cee am mu sakkan. Rawatina mu daal ne dundal benn miskin moo gën aji màkka. Kon bët bu ñu boolee seen dërëm ak seen ñaar dërëm defar ay berne di ko jox jaamu yàlla yi nga xam dañoo woor ba ngoon, loolu ak cant la. Mbégte boobu laa ci am, ndax suñu borom ku ne xam ne wala xadd karam naa bani aadama, lu mu sàkk lu nekk doomu aadama la ci gën a fonk. Rawatina at bi yëpp weer bii moo ko ci gënal muy weeru koor. Kon weeru njégal la, weeru jëflante lu baax la, weer la boo xamante ni daal lu ci waaye mën a def ci lu sakkan ngir yokk say tiyaaba na nga ko def. Te xam ne suñu kilifa yu mag yi, ku ci mel ne Serigne Touba Khadim Rasoul daf ko fonkoon lool, maam El Hadj Malick daf ko fonkoon lool, Boukounta Ndiassane daf ko fonkoon lool, Seydina Limaamu daf ko fonkoon lool, ba ci Maulana Sey Ibrahima Niass. Kon weer wi weer la woo xamante ni suñuy kilifa teg nañ ñu si yoonu siraatal mustaqima ngir ñu jaamu ko nañ ko daan defalee. Waaw, kon sant nañ yàlla bu baax daal.
Ñu ngi lay jaajëfal di la wax ni la xoolal fu la neex nga toog fa, ndogu yi léegi mu jot pour ñu ndogu.
Jërëjëf.
Ñu ngi kontaan ci sa ay kaddu, te yii nga wax nii bettu ma ci yow, que lii nga wax nii lu ma xamoon ci yow la. Donc laaju ma la ko pour laaj rek, mais laaj naa ko pour xaar tontu yii nii ci yow. Maa ngi lay jaajëfal di la wax ni la mon frère, dundal, wéeral, féexal, amal. Ah, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Man xam naa ni su ngeen gisee kii taxaw kenn du leen ko présenté. Kii mooy Malick Coumba. Malick Coumba mu ngi toj vidéo yi, mu ngi toj dëkk bi, mu ngi toj réew mi. Malick Coumba, tey dañu gis ni day da nga ñëw def lu sa lu toog ñëw ci ndogu yi. Malick Coumba, tey luy sa sabab ci ndogu yi fii tey?
Waaw gars yi, bëggee naa leen ah, di wax ni dama ñëw comme ni seen mbokk artiste comédien yëpp ñëwee fii pour jëmmal bis bi, pour tamit jàpp ci, ndax ñun tàmm ñu lu dul su morom woote ñu wuyu si leen. Waaw, en fait comme Arona yàgg na féete lii moo ak naataangoom, di ko ñaanal rek chaque at mu di ko man tout le temps, ñun tamit ñuy man chaque at tamit di ndogu si. Waaw, mais daal tànk yi mooy ñëw lekk ba suur, naan ba màndi, ñibbi si jàmm salaam.
Loolu bett ma ci yow, xam naa ne di nga wax lu ñu reetaanloo. Ren mooy 11e fois ndogu yi di am fii ci buntu kër Papa Arona Mbodj. 11 ans ba léegi bu nekkee yëpp sax ñëwoo ko, mais ñàkkul ne am na yoo ci ñëw. Boobaak léegi ma di la laaj Malick Coumba tey en tant que suñu frère, suñu doomu ndey, suñu xarit, suñu mbokku artiste, boobaak léegi quoi 11 ans yooyu noonu ban nga am na progressement wala amul progressement ci sa ay gis-gis?
Waaw, xam nga yaakaar naa am na 11 am na fukki at ak benn ci ren. Daaw ñëw naa, xam nga daawaati jéeg.
Waaye daaw bi ma ñëwee gisoon naa soble sa yooyu xawoon na manqué ak pomme de terre yeeg ñoom seen, te ren gis naa pomme de terre yokk na, kon yokkute am na. Waaw, te gis naa yàpp yi mi ngi ne ma di ko gis daaw su ma jum ba leen rayoon te rey ren rey na nag, kon yokkute mënut a weesu loolu.
Déwén ñu war a indi gileem incha allah,
Waaw, déwén incha allah xam naa gile may ñëw, bu ko defee ni man ma ànd ak sama délégation ñëw ndogoo fii incha allah.
incha allah, incha allah.
Ci gàttal daal mooy fi mu ko teg foofu la bu mu bàyyi, te Arona sunu Arona la.
Dëgg la,
Ñun am na nu mu doon comporté duñ fi teg suñu tànk.
dëgg la.
Arona ba léegi woowuñu téléphone ñëw leen fi, dañ koy dégg ne écho bi rek pour ñu ñëw. Kon ni muy comporté moo tax ñun ñu ñëw di wax ne daal gars yi bis bii ku ko tardé duñ la ko nettali de.
D'accord, léegi nag man ma bëggoon la am benn laaj bu ndaw rek bu ma la laaj pour ñu tëj quoi.
Ndox mi set.
Depuis 11 ans ba léegi muy am, est-ce que jaadooti na moom muy soldat di woo ku nekk naan la 11 15e jour koor bi fii suñu buntu kër, est-ce que loolu nekkatul marketing bi nga xamante ni ñun dañ cee war a yeew pour ñu noppal ko moom ci domaine boobu?
Mais xanaa dégg la wax léegi, man ma wax kenn woowu ma, mooy leen wax sànq kenn woowu ma, dégg laa ci am.
Ok,
Waaw, loolu ma dégg du
Problème bi mooy même bu ma jàpp date bi suñu biir Yàlla natt na suñu biir dara du umpane suñu biir comédien yëpp.
dëgg la,
Kon fépp képp koo xamante ni yàgg ngaa teew bis bii fii war ngaa mën a préparer bis bii nii.
incha allah.
Te wóor na ma wóor feek dun deewuñu saka dina ko def ci kàttanu Yàlla te yokkute dina am.
Ok, incha allah. Waaw Malick, bala ma lay bàyyi nga dem rek, dama bëggoon rek nga may ma benn bu saf bu ñuy ndogoo nga xamante ni loolu sa yëf la, yow yaay borom.
Le
Benn lépp bu gàtt rek boo xamante ni mun na dem ba 5 minutes garaaw.
non, xam nga tey jii bi may ñëw fii sama xol dafa tooy, ndax tamit man ñàkk a ñëw moo tax ma kii nii rek, ndax bi may ñëw dama bàyyi sama yaay sama papa ñuy xeex, te instant bi ba léegi gaa yaa ngi arrangé jubóoguñ baax sax, ndax sama papa sama papa dafa sama yaay ne toog dama daa, sama yaay ne ko dama daa baaxu ci koor gi, ñu discuter, maa ne bàyyi ñuy xuloo, mais comme que man Yàlla dafa maa natt sakat fi lay ndogoo, mënu maa ñàkk ñëw fii nii, waaye déwén incha allah rek damay daal di lépp ci kàttanu Yàlla mbaaxam.
Noonu la, noonu la. Incha allah, incha allah. Kon Malick Coumba, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, di la wax di la kontaan nañu, ñu ngi rafetlu teewaay bi, di wax ni Yàlla ñu koy Yàlla di mën loo chaque at rek ñu fiy daje si 15e jour koor bi.
Amiin amiin, jaajëf jaajëf.
Jaajëf Malick Coumba. Waaw. Waa téléspectateurs yi, maa ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di wax ni rek dajeeti nañu fii nii nga xamante ni suñu kër la, ñun ñooy borom. Chaque 15e jour koor bi rek kenn du sa xel du dem fenn fu dul fii buntu kër Arona Mbodj, ñuy poosé ndogu bu am solo di ko fi def. Yàgg nañ fi di daje ñun ak suñu ay naataango, tey Yàlla dogal ñu dajee gën dajeeti feek Idrissa. Idrissa ku ko laajte doo ko, ku ko xam dëgg doo ko laaj foo dëkk, boo ko xamee dëgg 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 doo ko ni foo dëkk. Kon donc du jar ñu di ci yegg. Idrissa, maa ngi bëgg nga nuyu téléspectateurs yi après ñu dugg ci ñaari laaj nga dem toog jiwaat.
Waaw sama gars, maa leen di bëggee bu baax a baax, di am contentement bu baax, di leen nuyu, di nuyu sama xarit bi Alsane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, yaa ngi def lu am solo. Waaw, lii nag yàgg nañ di ko def plus de yaakaar naa ay 10 at, 5 at yooyu ñu ngi koy ñëw fii di ko baaxantal, waa bët di ko def. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ba ñuy ñaan Yàlla chaque jour rek ñu koy fekkee. Wax dëgg Yàlla ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax.
Voilà Idrissa, merci ci présentation bi nga def, am na solo. Ma bëggoon la laaj rek, 11 ans ci ren ndogu yi di am, 11 ans depuis boobu ba léegi ñu ngi fiy daje di def ay ndogu, di def ay animation, muy neex muy neex muy neex. Ma bëggoon la xam ndax gis nga ci progression wala gisuloo ci progression.
Waaw, alhamdulilah, ndax 11 ans du 11 jours, te man gis naa si progression bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax tey ñun suñu bopp ñu ngi siy gis yokkute, parce que journée boo xam journée ñaan la, te tey ñu ngi siy ñëw di ñaan suñu soxla, xëy na Yàlla ñu ngi koy nangu, ndax tey heure bu ñu fi ñëwee ñu ngi fiy fekk ñuy wàccee kaamil, ñu ngi fi fekk ñuy zikkar, ñu ngi fi fekk ñi nga xam ne ñu ngi jàng xasida Serigne Touba yi. Kon bu ñu ñëwee nag ñun dañuy ñëw partager kook moom. Wax dëgg Yàlla lu ma tax tey man tey sax laa ko yëg, ma ne tey damay def le tout, wax dëgg Yàlla xat na trop, ma ne du yoon ma bañ a ñëw, ndax démb ak barki démb dama doon te bëgg nañ di ko def, di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw, ndax tamit Ron ku baax la ak waa bët yëpp na doon Tafa Seck nag moom wax dëgg Yàlla sama doom nday la.
Dafa leer, dafa leer. Idrissa, ñu ngi lay jaajëfalaat dans l'ensemble, ñun ñëpp ñu ngi lay jaajëfalaat. Waaye rek bala ngay tëj rek benn lépp bu 2 minutes 3 minutes ngay jël rek tëjee ko ak dër bi nga dem toog.
Ah, da ngaa bëgg ma lépp. Kii benn paa la woon, muy doxaane ibbi kër gel bi rek ñu ne ko gel bi nekk fi.
Jeex na, maa ngi xaar. Mu ngi noonu, nii la ñu mënalante ci suñu biir. Olof Njaay nee na nit kenn du ko lekk te kenn du ko jënd te kenn du ko waxaale. Lii rek la ñu amalante, nañuy rafetaloo, nañuy rafetaloo, Yàlla jàppale ñu ñu dem incha allahu rabbi. Ñu xool jiwaat beneen numéro te waxtaanee ko. Maa ngi nuyoo waat, salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Kii ma taxawal mooy Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye mooy metteur en scène Arcos Guédiawaye, kii nii ngeen di gis nii. Ma ne di la wax ni la Mbaye Ndiaye, maa bëgg nga nuyoon teg téléspectateurs yi lay seetaan après ñu dugg ci laaj yi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak ci weeru koor gi. Assane, waaw, pare na.
Pare nga. Léegi Mbaye Ndiaye, ma di la wax ni la 11 ans Ñuy daje fii di ndogu, ñun ñëpp ñuy bokk di dajandoo fii di ndogu depuis 11 ans ba léegi. Chaque 15e jour koor rek sa xel day dem ci ndogu yi fii nii. Lan nga ciy yëg quoi yow en tant que Mbaye Ndiaye, bu ñu la nee 15 jours jot na ci weeru koor bi rek?
Waaw, loolu sant Yàlla la rek, ndax dafa dem ba adapté wu ci ñun. Dafa dem ba bokk ci loo xamante ne buñ ne tag dugg nañ ci weeru koor bi tag rek sa xel ci moom lay dem. Ndax 11 ans du ay fo, du benn fan, du ñaari fan, ay at yu bëree bëri la. Kon loolu mi ngi firnde que ni ñun suñu ànd bi dëgg la. Te boo xoolee te di nga fi gis nii ñoo fi nekk première bi ba ci 11e bi. Kon ñun ñëpp benn lañ, on est ensemble, ñoo fa. Mais lépp rek liñ naan tegale bu jubee ba ci suuf moo tegu bu normal. Mooy Arouna Mbodj, moom moo jàpp xale yi boobu léegi te bàyyiwul, changé wul, soppeekuwul, ni mu mel noonu la mel ba léegi. Kon moom dafa neex a àndal. Moo tax ñun tamit fu ñu mën a fekk ci àdduna, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bëgg nañ di ko teewee fu mu ñu mën a fekk nag. Bu fekkee dañoo fekk su ñu nekk ci réewu tubaab yi, ñu dagg bi ñëw, bu jeexee ñu delluwaat, waaw.
Jaajëf Mbaye Ndiaye, rafetlu nañu loolu. Ma di la wax ni la nag bala ngay tëj rek mooy da ngay am benn léeb bu ndaw booy joxe rek pour ñu ndogoo ko. Bu ñu ko ndogooyee après.
Léeb bi da ngeen ma koy baax bu ñu ndogoo ba pare, bu ñu ndogoo ba pare, ay bu ñu ndogoo ba pare maa def léeb bu garaaw.
Di nga def?
Waaw.
Doo maye benn bu
Yoo xam nga ne bu ñu ndogoo ba pare fii maa koy animation bi, xam nga loolu.
Waaw, kon demal nga toog. Merci, baal naa la, baal naa la, ma xool jiwaat.
Baax na, lépp baax na, man mbaxal rek laay lekk.
Ah, kii mooy Jeylaani As Dieye. As Dieye, ah man de sama grand la, wax dëgg Yàlla. Maa ngi lay wax ni la As, bëgg naa nga nuyu téléspectateurs yi, ñu dugg ci ñaari laaj ba ñett, après nga toog.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu gars yi, di ziar ñëpp, di nuyu ñi ñu fi fekk ñëpp, di nuyu Alsane Diaw, suñu xarit Baye Fallou Aar, bége ñëpp.
Waaw As, sama xarit nga, sama yow moom ay lonko lañu quoi. Bu ku ñu xam rek xam ni que man ak yow ay lonko lañu. As, ma di la doon la laaj rek, depuis 11 ans ba léegi ñuy daje fii di ndogu fii nii buntu kër Arouna Mbodj. Depuis 11 ans ba léegi ñuy ndogu, ma doon laaj yow tey ban bu ñu nee koor gi dugg si na rek, 15e jour koor gi rek, yow sa xel day nekk ci ndogu yi fii nii, ku ku dog fiy nekk. Waaw, léegi ma di la laaj yow lan ngay yëg ci loolu quoi, ban yëg-yëg ngay am ci loolu?
Waaw Alsane, wax dëgg fa Yàlla, su ma la waxee dëgg rek, affaire bi démb sax laa ko yëg, mais damay profiter occasion pour ñëw ci, parce que dafay am ñoo xamante ni tey mën nga toog ay un an du ngeen gisante. Kon fii occasion la boo xamante ni tey boo fi ñëwee rek da ngay dundaat beneen aar. Waaw, du question kon ndogu yi nag, mais jotaay bi ñu fiy dajee ak gisante bi, barke Alxuraan dafa neex. Te ba may ñëw nii laa ko xalaatee woon, ay ñoom Njaga, ay ñoom Aboubacry ñii gëj naa leen gis ay naa yàgg na. Kon lii nekk na benn affaire bu nga xamante ni pour man sax dañ koy war di gën di yaatal. Waaw, parce que affaire bu nice la daal, vraiment lu nice la. Waaw, lu nice la daal.
Man moom da nga may yokk ay motivation quoi bu ma lay gis ci yenn milieu yi. Xëy na nag ma wax la ko ak ma bañ la ko wax, mais am na foo ma toll quoi. Oui Asma, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, te di la wax ni la li nga jàpp baax na, jàpp ci dina gën a baax incha allahu rabbi. Waaw, benn moo léeb bu ndaw rek ngay tëjee dem toog loolu.
Alsane, yaa ngi may def loolu lépp, man est-ce que mën naa léeb sax? Xar ma xalaat ban léeb laa war a léeb. Kii nag benn, waaye man ban laa war a léeb? Alsane nag maa bett de. Gel bi dafa bëgg affaire tubaab ci àddunaam te déggul kaay ma rey la. Yàlla dogal mu am benn far bu tudd Alsane Diaw, ñu toog ñoom ñaar ay 6 ans gisante wuñu. Benn jour ñuy dox ba daje rek, far bi daje ak moom ni ko: mais yow Marie, fan nga nekkoon at yii yëpp? Maa ngi lay seet, mënu ma laa gis. Ah, est-ce que loolu moo jaadu? Mu ne ko: non, dama décédé woon. Comprendre nga? Far bi ne ko: waaw, mais yow looy wax nii? Doo bàyyi sa affaire con yi nii, xool bàyyi sa yi ngay def, xool nañ dem resto ma jënd reer ñu reer. Mu ne ko: c'est pas grave. Ñoom ñaar ñu dem si resto, waa jëndal ko hamburger. Gel bi ñam tuuti ni baax na quoi. Gaa mi ne ko: non non, bu ma def nii, est-ce que comprendre nga? Bu ma def nii, mënu ma jënd sama xaalis jox la ko pour nga lekk, nga ñëw fii di ñam ay ñaari ñam di suur, bugguma lool. Mu ne ko: bilaay dama fisee. Mu ne ko: lekk. Mu ne ko: non, su ma xasee ma fisee rek fisee naa.
Diine maanaam conférence diine yeeg yooyu.
Da ngaa engagé ay conférence yow.
Fan yii de moom laa jël conférence.
Mbaa boobu doo may boole ci ñële. Doo bu ma ci boole de. Waaw, salaamaaleykum mbokku Sénégal, di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam, di leen tatagal, di leen jox seen i wàcc waaye te di wax ñëpp baal leen ñu àq, baalaat nañ leen àq, Yàlla nañu buru Yàlla boole baal. Soo leen gisee kii ma taxawal, kenn dootu ko laajte, kii mooy Baye Ngoñ Mandiaye Diagne. Voilà Mandiaye, dama bëgg rek nga nuyu Sénégal, nuyu àdduna, après ñu dugg ci laaj yi.
Ah waaw, na ngaa téye. Waaw, c'est bon. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen baal àq te di leen baalu àq, di wax ne man Baye Ngoñ baal naa ñëpp àq, na ma ñëpp baal àq.
Yàlla na Sénégal am jàmm, yàlla na àdduna am jàmm.
Amiin incha Allah.
Jaajëf.
Amiin incha Allah. Baye Ngogne, ñaan boobu la, yàlla na ko yàlla dégg incha allahu rabbi. Ah Baye Ngogne, suñuy dugg ci laaj bi rek, juste rek dama lay wax ni la depuis 11 ans ba léegi ñuy daje fii ci ndog yi, ma bëggoon xam ci ban moment nga adopté ci ndog yi ba chaque saa bu ñu nee 15 jours yi jot na rek sa xel day ñëw fii directement, nga bàyyi li nga jàppoon pour ñëw fi.
Waaw, maa ngi lay siyaaraat sama waa ji. Ma xool ndog yi ban année laa ci commencé ñëw, je crois 2008. 2008 ba léegi maa ngi commencé ñëw ci ndogo yi. Mu jaaroon ci sama metteur en scène Aziz Ndiaye. Xaw ma woon Arona, mais moom ma xamale ak Arona. Mën naa ne sama diggante ak Arona ci bisum ndog yi la façon daal. Waaw.
Ah ma di la wax ni la nag heure bi boo xasee ba toog fii, heure ndogu bu jotee sa xel di dal, ngay am lu la neex di am, waaw da ngay fireeku quoi, en dehors de retrouvaille bi ñu fiy amaan ñun comédien ci suñu biir, ndax bu 15 jours yi xasee jot kenn ku nekk li nga jàppoon na nga koy bàyyi ñëw ñu daje fii, xol di neex quoi. Ma doon la wax ni la nag booy ñaax ndogu yi, lan ban ñaax nga leen di ñaax après ñu jàpp ci loolu quoi, pour nga xamante ni ñun ñëpp ñoo koy bokk, xam nga lu ma la wax.
Waa xam nga tey jii Arona di dafa def loo xam ne lu garaaw la, muy chaque 15 jours, maanaam fépp artiste comédien fu mu nekk xam na ne 15 jours koor gi Arona Mbodj day def ay ndogu. Donc man li ma gënoon a bëgg gën koo yëg mooy ñun ñu xool kenn ku nekk li nga xam ne mën nga ko, muy loo xam ne jaayante lay doon nga jàpp ci ngir ndog yi, ndax daje bi ñu daje fii dafa neex, parce que dañuy daje fii comme ni nga waxee léegi, xol day sedd, parce que artistes yi fu ñu dajee rek seen xol day sedd, artistes yi fu ñu dajee da ngay bég. Donc loolu kenn ku nekk waroon nañ mën a jël même bu dee benn 200 francs nga di ko participer ci ndog yi, gën koo yaatal daal, mu gën a yaatu. Man Alsaan bu ma sañoon noonu lay demee quoi, ñu gën koo yaatal, mu bañ a yem ci ñoom kese, mu bañ a yem ci waa bët, bañ a yem ci roon, xam nga mu yaatu doon loo xam ne pour artiste comédien yi la, nga xam ne ëllëg dañ naan ndogul comédien yi kat bi sàngam la woon. Waaw.
Waaye kontaan nañu Baye Ngogne ci li nga def nii, def nga interview bu am solo. Ma di la wax ne la rek boo amee benn lépp bu 2 5 minutes nga jox ñu ko rek, après ñu ndogoog moom. Nga xool fu la neex nga toog.
Yaa ngi wax lu garaaw, yaa ngi wax lu garaaw Alsaan. Xam nga lépp dama ko doon faral di bañ a def ak yooyu, waaye comme ci koor lañ nekk te laaj nga ma ko, dama koy def. Ndax dafa am sama benn xarit dem ci benn dëkk bu ñuy wax Ñaaxar. Xam nga Ñaaxar? Boo ñëwee ba Bambey da ngay jël oto wàcc Ñaaxar. Bi ñu demee ba Ñaaxar, gars yi benn soirée lañ fa amoon. Soirée bi nag soirée bu garaaw la. Sama waa ji xeer war nga koo xam, ñoo àndoon jour boobu, ku gàtt ki. Léegi bi ñu demee ba ci buntu soirée bi, sa waay fekk fa benn xale, xale bu jigéen bi mu ngi rafet ba mel ni per. Non maara day taale, xale bi li mu sol fii la yem. Xeer ñëw xool booy bi, xamul lu mu koy wax, mu ne ko sax waaw, xool ko ne ko fiis dama bëgg nga wax ma ni nga tudd. Booy bi jékki-jékki xool ko ci kaw, xoolaat ko suuf, ne ko maa lank laa wax, ma wax la sama tur nga dugg ci baal bi ku ne naa saytin saytin. Xool man ma daal di tourné dem ñibbi man.
Jaajëf Baye Ngogne, jaajëfal nañ la, kontaan nañu ci yow. Kii gaa yi may daaj par benn benn tëjagoo leen ko, wóor na yàlla gaa yi may daaj de. Xaaral ma ñëw wutiwaat beneen numéro après ñu waxtaanee ko léegi nii ma ñëw.